Da ngay am métier. Soo amul métier, da ngay nekk jimbóori rek. Koo gis soo ko meree nga yor sa yet di dóor wala di saaga. Mais Jimbori dafa wax suma ñaari xarit, ñetti xarit, Omar Ba, Ablaye, Ali Diadio ak Moustapha Thiam, ne dañu sàcc kii 2 millions ci carrière ak yooyu. Dama bëgg a wax di dëkk Kër Seet, dëkk Jigi Maar, dëkk Proxaan, seen dëkk yi bu ngeen fay dem mënatu leen fa dem. Jimbori booboo tax jël tali bi tabax ko ba mu yëgg këram. Ay milliards la. Il a fait une déviation d'objectif, ànd ak autorité yi fi nekkoon, ñu may ko Jimbori tabax tali ba këram. Kuy def loolu di jël alal ju àdduna bi yëpp bokk nga koy tali laa wax de milliards la. Koo koy suñ doon ko topp, OFNAC lañ ko war a topp ak tale yi fi tabax lépp, parce que alalu salaire u député ñun xam nañ ko. Chaque jour ñu may paas ay député wala jox leen, jàppale leen, mënul tabax ay château. Donc moom buñ dugg ci terrain boobu, nañu wax rek ci terrain politique ak programme bu ñu proposé pour waa Nioro. Mais am na beneen Jimbori koo xam ne ni day niroog janax, xaw ma lan, te du jógee Médina Sabakh, kenn xamul lu muy niru. Day wër, au lieu mu toog rek ay problème am, danaan ñii bokkuñu bennoo. Ñun ba ñuy xeexal Macky Sall, moom ñemu leen jënd sax ci mbedd. Ñun on a fait tout le combat avec Macky Sall, on a fait la prison pour Macky Sall. Dama ne événement mars yi mujj, dégg ngeen man ni sax suma benn ex xarit accusé na ma fi ba ne ñun ñoo man maay recruter, maay fay nervi yi pour ñu sonn leen. Donc suñu àndoon ak Macky Sall, accusation yooyu noo fondé du ngeen ko dëgg. Kenn gënuñu bëgg Macky Sall, mais Jimbori bu ndaw boobu moom dafa xamul fan lay toog, xawma lan lay jëfandikoo ba su xëyee di tàggoog sago di wax loo xam ne ni kenn xamul. Donc dañ koy woo. Lu tax may wax loolu, dafa woo sumay xaritu maire ne ko Alimaane déet Médina Sabakh, man de benn gumbo la ma jëndee. Ma ne ko gumbo, mais gumbo am na droit politique, lafañ am na droit politique, tex am na droit politique. Tey suñuy xool, suñu génnee Ablaye Cissé, xool maire bi gën a liggéey yàgg ci kule mooy Ablaye Cissé, te dégg-déggam demul leen. Donc nit ñi nañu bàyyi politique di ci dugal affaire waaso wala affaire bedde baaxul. Démb dégg naa suñu nijaay wax na ko, am ko taxaw ne suñ ko laajoon 2014 waa Nioro kër ak kër dañ naan kii duñ ko fal parce que lawbe la. Mais ñun fi ay lawbe ci ay géwél rek ci fees. Kër goo fii kër yëpp jaxasoo nañ, amuñu ñëpp a mbokk ak géwél, ñëpp a bokk ak. Donc mbir mi du affaire lawbe, du affaire géwél, du affaire tëgg, parce que fii carte bu ne c'est valable benn yoon. Donc nañu bàyyi affaire caaxaan, dañuy politique. Li am solo, ñun am nañu ñaari point yu ñu wax, suñ ci d'accord ñoom nañu renoncer à leur salaire, delloo ko xale yi, delloo ko femmes yi, delloo ko la collectivité, mooy delloo ko nit ñi da ko duñ ko def parce que ci conseil bi la ñuy dund, parce que ceeb nag dafa yomb sàcc. Depuis caisse de péréquation, sàcc yu mag yëpp ceeb la ñu sàcc. Donc te jabet bi nag bëri na Sénégal, ceeb bi dañ ko war a wàññi. Ku bëgg a maye ceeb mën nga ko dindi sa poche nga joxe, mais conseil boo xam ne nii heure bu ñu dajalee nit ñi ceeb rek la ñuy séddale. Nioro li fi xew masu fi xew. Nioro politique yàgg na fi, opposition yàgg na fi, mais lakk préfecture masul am ci histoire Nioro. Et les seuls responsables, c'est les seuls responsables. Xam nañ ne lañ def ba xale yi nekkuñu opposition, xale yi dañoo mer dong, ànd ñoo kenn, mais ku tooñ ay xale nekk mag war a dalal ay xale yu mer, xale yi dinañ dal sa kaw. Jimbori yi nag dafa yoroon yetam ne fii ku fi mitig rek dina la door ay yetu can. Tey dañu toog benn kër, ñu ne ñu conseil départemental da doon signé, day toog rek neexu la rek mu ne yow dama lay affecté gardien nga wala nangam. Mais réew duñ ko gérer noonu. Réew muy mairie yi ñun yor sax ñun dañ koy gérer ak responsabilité, parce que suñ la Yàlla dénkee waruloo jël liñ la dénk di noot ay doomu aadama.
Am na nag lu fi xewoon, parce que ku yab ku ne kilifa diine bul yaakaar ci diine kenn di la jàppale. Fii am na lu fi xewoon, ku jóg di xeex ay murit ne kër Sëñ Touba gi moom moo ko moom. Dama leen di waatal ne Sëriñ Touba su bëggoon pepp suuf bu ne Sénégal moom moom ko, parce que def na ko lu ko jar. Bëgguma yegg foofu. Kilifa yi gën a mag ci mouridisme dañ ma woone ma soo ñu bàyyee dañu def déclaration, ba ne ko soxlawuma ko, su ëllëg dañuy wax ne da ngeen ma sotal, te ñun soxlawuñu kenn ku ñu sotal. Ki ñu jàkkaarloo ñoo ko man, ñoo ko ëpp xel, ñoo ko dàq jàng, ñoo ko dàq gérer. Te li ñuy wax yëpp ay audio yaa ngi fi, mën nañ leen ko tegal. Xam nga wax ji suñ ko waxee ñun, soit dañuy bàyyi ñoom ñu ànd ak Macky Sall ni ñu ànd ak Macky Sall leur façon, ñun ñu ànd ak Macky Sall ni ñu ànd ak Macky Sall, ñu dem sur le terrain mu jeex, ku ne wut population yi tranché. Donc daal du ma yàgg ci wax ji, maa ngi gërëm ñi fi ñëw ñëpp,